Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñii ci dunyaa jaaratullaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñii ci dunyaa jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi. Budul ko nag sunu maam Maryam ma jaaratu naa, kon ñépp jaaru jahim cey jaaratullaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii
Ñu ngi lay ziar Baye Modou Yali, ñu fekk la fii ci Poroxaan ci wetu barab bi ngeen nekk mbooloo mi ahlu liggéeyal Bamba ci fii ci Poroxaan. Ginnaaw nuyooyu ak ziar yi, ndax mën nañoo xam tuuti ci mbooloo mi nu mu sosoo, organisation bi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha, xalifa Serigne Touba Xadim Rasul, di wax ne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Serigne Touba gi yëpp, ak mboolem taalibe Serigne Touba yi. Ahlu liggéeyal Bamba nag daayira la boo xamante ne nii ñi ngi ko sos boobaak léegi war naa toll ci 3 ba 4 at. Li taxoon ñu sos ko nag du lenn du liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba nag bu ñu ko waxee, bokk na ci bis yi nga xamante ne nii Serigne bi mi ngi koy woote, lenn lu ci nekk rek ñu fas yéene ci am taxawaay boo xamante ne nii taxawaay bu mucc ayib lay doon. Taxawaay boobu nag bokk na ci ñu koy xitmaal. Xitma yi ay berne lañ koy def, berne yoo xamante ne nii dañuy fas yéene képp koo xamante ne nii ñëw nga ci bis bi, lépp loo xamante ne nii bis bi yittewoo na ko ci wàllum lu ñu war a jëfandikoo, moo xam lu ñu war a añee la, moo xam lu ñu war a reeree la, moo xam lu ñu war a ndékkee la, ahlu liggéeyal Bamba taxaw temm ci bépp taalibe Serigne Touba bu ñëw rek mu fexe ba jëflanteeg yow ci wàllu woowu ngir dabu ci ngërëmul Serigne bi. Loolu nag biñ koy soog a tàmbali ñi ngi ko dooree woon fii ci Poroxaan. Biñ koy soog a tàmbali ñi ngi ko tuddee woon ahlu ataayal Bamba. Boobu dañoo gisoon ne comme taalibe Serigne Bamba yi xëy na café gi ñaare bari na, ñu ne nañ créer, pourquoi pas ñu créer ataaya. Ataaya nit ñi dinañ koy bëgg di ko naan tout le temps te duñu koy faral di gis ci bis yu mel nii. Ñu ne kon nañ ko def ataaya. Booba ñu def ko ataaya, waaye ñu gis ne yëf yi am na solo dayoo boo xamante ne nii nit ñi bëgg ko lool, ñu di ko séddale ci wetu barab bi. Dañuy ñëw ba fi jàkkaarloog barabu Soxna Jaara rek, ñu def fa suñu bâche di fa séddale ataaya ba pratiquement presque 24 heures. Bi ñu demee nag ba yëf yi jël benn ampleur, ñu gis ne yëf yi kon waratut a yemati yem ci ataaya, mais dañ cee war a boole ay berne. Xëy na comme bari na waa na ay daayira yoo xam ne ñi ngi togg ay ñam ak a def yëf, ñun ñu ne dañ koy def ci beneen facette. Facette boobu nag dem nañ ba ci biir ñu créer ay hamburger. Tey bu ñu la doon wax bilan bi nga xamante ne nii séddale nañ ko ci ay hamburger ci Poroxaanu ren ji, 5000 hamburger la ñu distribué yoo xamante ne nii ba léegi ñu ngi koy séddale, des na. Depuis 6 heures du matin la ñu commencé woon liggéey boobu. Bokk na ci aussi berne yi lu mel ne ay fruits, ut nañ ci lu lim bu takku, lu mel ne ay ndox aussi. Ndox moom dañuy toujours ñi ngi distribuer ndox. Café aussi toujours ñu ngi koy distribuer. Ataaye ji aussi moom mooy suñu fort, ci la ñu gën a focaliser wu sax ngir xam ne nit ñi aussi wax dëgg Yàlla ni ñu bëggee café noonu la ñu soxlawoo ataaye ji, te dañ koy réclamer lu bëree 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 bëri ñëw di ko ut si fii. Loolu nag moo ñu gën a motiver ba daal chaque jour ñi ngi innover di xool lu taalibe Serigne Touba yi di soxla ci anamu jaar ñu jox la nga jël lekk dem. Mu doon loo xamante ni du doon lay doon toog di ko xaar wala lu ñuy sukkaate di bokkaat ak yooyu, mais dañ ko defee ci facette soo ñëwee ñu jox la hamburger, jox la kaasu ataaya, wala bu dee café nga bëgg ñu jox la kaasu café, nga toog sa roxu ndekki aisément, mën a continuer sa ziar, mën a continuer sa màggal te doo ci am benn ngaañ.
Jërëjëf. Xam naa wax nga ko léegi, bernde bokk ci ponk yi nga xam ne ni mënul ñàkk ci bis yu demee nii. Ngeen andi ko ci beneen facette, moderniser ko, méngale ko ak jamono. Waaye bu ñu waxee lekk itam, xel yëpp day dem ci set ak sellal. Norme yooyu nga xam ne ni itam aju na ci xéewal yooyu, yéen a ngi koy sàmm bu baax a baax, ak itam nan ka ngeen koy organiser ba képp ku ñëw rek gannaaw taalibe gi dana xemme ma jëflante ak yéen ci wàllu xéewal.
Waaw, Boo gisee nag wàllum propreté moom ci la ñu gën a sax sonn, ndax li tax ñu gën cee sonn mooy kuy liggéeyal Serigne Touba da nga ko war a defee ci anamu set, da nga ko war a defee ci anamu sell. Buñ la gisee dañ laa war a xemmeem. Bokk na ci gis nga suñu déguisement yi ñu sol, bañ nañ ko ba li ci ëpp weex la. Loolu dañuy bëgg a wan nit ñi ne set lañ jiital ci sax séddale bi. Bokk na ci dañuy takk ay gants, masque yi xëy na léegi lañ ko tekki, mais dañoo farataal masque. Bañ nañ ko ba ñu ci bare ci ñun dañ koy yor, dañ koy jëfandikoo. Alentour yu jumaa ji, alentour kii bi yëpp, ñi fi nekk ñëpp pratiquement ñun ñoo leen di jox ndékki, ñoo leen di jox ataaya, ñoo leen di jox café, ñoo leen di jox ndox. Li ñu yittewoo lépp ci bis bi ñun ñoo leen koy jox, ba ci policiers yi, ba ci sapeur pompier yi ak même corps médecin yi sax ñun ñoo leen yóbbul tey ay xéewal ak ñu baree baree bari ñoo xam ne mënuñu leen a lim. Sëriñ bi képp nag moo ñu tax di def, amul puukare, xàmmeewuñ ki ci def 1 million ak ki ci def 100 000 francs. Dara rëyu ci ñun, xeebuñu dara, ndax bi ñuy soog a tàmbali gis nañ fi ñu démarré woon, tey tamit gis nañ tey liggéey bi dayo bi mu am. Wax dëgg Yàlla loolu dañ koy sante Serigne Touba, xam ne liggéeyal ko képp a wóor, te ku ci nekk tamit amoo looy tiit, amoo looy ragal. Serigne bi moo lay teel boppam, moo lay doxalalal boppam, li ngay man lépp da nga koy def te doo xam sax foo koy jëlee.
Xam naa bala ngaa wàcce kàddu yi di rafetlu jëf ji ak taxawaay bi, macha Allah. Waaye buñ ne Poroxaan nañu wax Soxna Jaara, nekkan koo xam ne ni ci Zahir dund gu gàtt la dund, waaye barkel ga ak pëstef ga moo ko may lii. Daayira bi nag nekk ay ndaw, rawatina ay soxna, ñëw fii màggal si ba doon lancer message, rawatina ñoom, lan nga leen di wax ñu mën a sukkandiku ci Soxna Jaara ba buñ mënta am liñ am itam ñu dara topp ci ay tànkam, rawatina ci bis bu tedd bi?
Waaw, loolu moom li ñu ci mën a indi yaakaar naa lu gàtt la, ndax li tax muy gàtt mooy dañoo am référence bu doy sëkk référence. Ndax Soxna Jaara ñun góor comme ñun góor ñooy mën a xool ci moom, ndax pas-pasam ak dëggoom ak jomam ak am fulam ak am lu mu bëgg, am vision, am fu mu teg bëtam. Ku ne xam na ne doomu aadama fépp fu mu teg bëtam am gëm-gëm bi suñ borom yeggale ko fa. Loolu soxna si exemple la ci. 33 ans ñu koy woowee maam, mu jaral ñu ñun yenn effort yi te fekkuñu ko fi, mais dégg ay jaar-jaaram mu neex ñu, parce que nit ki tamit doomu aadama war nga fee fexee jóge sa tur des fi pendant 100 ans wala 200 ans sax, dem ba sax ñi nga tolloon jamono kenn nekkatu fi ñu lay fàttaliku. Soxna Jaara ci ay jëfam, soxna Jaara ci nangoom. Jigéen ñi war nañoo xam ne dañoo war a nangul seen borom kër yi ci am jom, ci am fit, ci am fulla, ci am fayda, ci am lu ñu bëgg. Dafa am loo xamante ne nii kenn mënu ko ci am amee ci neen ak i tappale. Soxna si lii mu am, dëkk bi ni mu soree, mu am fi barab bu mel nii, am fi jumaa ju mel nii, lii fi am ci ay kër ak environnement bu mel nii, soxna si mën koo créer ci jigéen. War nañoo xam ne liggéey képp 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 moo mën a tax nit jariñu. Te soxna si exemple la ci jigéen ñëpp. Jigéen ñëpp war nañoo xam ne ku ci bëgg dara di nga def dara. Képp ku ci bëgg a réussir sa vie, réussir ci boo génnee àddina ñu di la fàttaliku, ay nit di jàngee ci yow, di jóge fu nekk ñëw di la ziar si. Soxna si du màggal rek la fi nit ñi di ñëw di ko ziar si. Bisu ordinaire yi moo ëpp ay ziar. Doo toog mukk benn fan ñaari fan déggoo ko ne la Poroxaan laa jógee ci soxna si. Lan moo tax ñu ñëw fi di ko ñaanal? Ci xam dévouement am ci borom këram bu baax boobu ñuy wax Serigne Momar Anta Sali, ak dëggoom ci moom ak liggéeyal ko, donte liggéey bi at yi bëriwul trop trop. Soxna si aussi exemple bi mu war a gën a jox jigéen ñi mooy jigéen ñi dañoo war a xam ne muñ amul limite. Da ngay gis jigéen ju sëy un an naan li ma ko muñal, jigéen ju sëy 2 ans naan la ma fa muñ. Muñ amul limite. Am na fi mag ñoo xamante ne nii dañoo muñ ba seeni sët sëtaat ñëw ñuy kon ne di muñ. Kon muñ amul limite. Képp koo xamante ne nii bëgg ngaa jariñu, war ngaa gën a góorgóorlu ci sa dundin, ci sa nangoo jaamu Yàlla, ci sa topp sa borom kër, ci sa rafetal ak sa digganteeg mbindeef yi. Loolu képp moo mën a maye lii. Soxna si ñi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yiw. Ñi ngi ñaanal murid yi nga xamante ne nii ñoom ñëpp ñi fi ñëw, ñi ñëw Poroxaan tey yaakaar indi leen fi, yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Te yaakaar nañ ne yaakaar jooju du tas, ndax soxna Jaara liggéeyal na boromam lu war a tax képp ku fi ñëw ñaan sa soxla suñu borom may la ko ci barkeb Cheikhul Khadim, doomam jooju nga xam ne amuñu lu dul moom.
Jërëjëf Baye Modou ci kàddu yu am solo yooyu. Ni nga ko waxee, ñu fekk leen fii ngeen di waa ahlu liggéeyal Bamba, di taxawu ay bernde. Wax nañ ko léegi suñu njàlbeen, mu nekk loo xam ne nii benn la ci bànqaas yi am solo ci màggal, ndax fu ñu dajee ji jàng alxuraan, di jàng xasida, di julli ci yonent bi, di jokk ak mbokk, bernde mënu caa ñàkk. Ngeen koy taxawu anam yu am solo ni nga ko waxee léegi. Nekk mbooloo moo xam ne nii itam tënku ngeen, nosu ngeen, Ngir nag sàmmonteeg mbooleem charte yi nga xam ne nii joxe ñam da koo laaj ci zahir ak ci baatin, ba mën koo méngaleeg ni nga xam ne nii boo leen ko defee di ngeen ci am ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi leen di ziar, di ziar mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo ngi seetaan Al Mouridiyyah. Waaye nag duñ jeexal mu ko te rafetlu ñu également intervention ak soññe bi nga def ci mbooleem julliti, rawatina ndaw ñi, ci soxna su tedd si nga xam ne nii moom la ñuy fàttaliku. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Di leen bëggoon naa ñëw tuuti aussi ci ahlu liggéeyal Bamba. Composant am ay ndaw la, en bref ay ndaw la yu nekk Touba, ay jeunes commerçants yoo xamante ni dañoo daje di dajale seen doole. Bu bis bu Serigne Touba woote ñëwee, ñii am fukk def fukk, ñi am 20 def 20, ñi am 100 def 100, ñun ñëpp ñu boole suñuy doole ba pare wëlbatikuwaat ñëwaat seqaat liggéey bi. Jàpp naa ne daal maa ngi soññaat sama mbokki taalibe yi ñu gën a takkuwaat, gën a jaajuwaat, xam ne liggéeyal Serigne Touba boo ci defoon ay milliards it da ngay soog a tàmbali, ndax Serigne Touba moom kenn defalu ko dara. Te soxna si tamit lépp lu ñu def ci moom ci digganteem moom ak Serigne bi moo tax ñu duggee ci noonu ñun tamit ngir gën cee fësal suñu yéene ak suñu pas-pas ci Serigne Touba. Ñoo ngi jaajëfal Al Mouridiyyah bu baax a baax a baax, di rafetlu seen télé bi, di xam ne suñu télé la, Al Mouridiyyah suñu télé la.
Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñii ci dunyaa jaaratullaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi.